Noonu nag la gaynde jëlee ndogal ngir ñu rey lëg, ndax jàpp na ne lëg moom moo jëf-jëf ju nu mel, moo ñëw neefere ca teen ba, ba noppi caxat-caxatee lañu fa defoon ci ay defar, yàq ndox ma, def fa la ñuy tere. Ki nga xam ne moom mooy gaynde nag daldi mer lool. Noona mu taxaw ca àll ba, andi lëg ci kanamam. Ca beneen wàll wa, rabu àll yu bari ña nga taxaw di seetaan. Gaynde daldi taaj lëg ak bukki, ñu jàmmaarloo ñoom ñaar. Mu daldi yëkkati kàddu, daldi wax ne:
Yow Bukki Nduur ak yow Lëg Seen, yéen ñaar dama bëgg ngeen wax ma lu leer, ndax nag kenn nettaliwuma, maa gisal sama bopp. Lëg dafa ñëw fajaru sama kër, xamal ma ne ma Bukki Nduur moom moo jëf-jëf ju nu mel. Ginnaaw bu ma amee xalaat ak ñaaw njort ci ne jëf ji yaa ko jëf. Lëg ñëw dëggal loolu, ànd ak man ngir ñu dem ca teen ba. Laataa ñuy àgg ci laa seetloo ne tànk yi doon dox dem ca teen ba di fa yàq, tànki lëg la, waaye neefare itam neefare rek lëg la. Kon man su ma amee ku may wax, lëg laa war a wax. Waaye nag jëf ji du jëfi lëg. Lëg lii du jikkoom, lii jikkoy bukki la. Kon nag dama bëgg ngeen wax ma lu leer. Yow lëg, yow laay wax, wax ma lu leer.
Ay nijaay gaynde, nijaay gaynde, maa ngi lay waatal ne du man, bukki mii la, te kenn nettaliw ma, maa gisal sama bopp, ndax yaa ma digaloon ma dem làqatu ca ginnaaw daqaar ga, mooroo ñax ma ngir xool ana kan moo jëf-jëf ju nu mel. Nekk naa fa marax ba guddi gi xaaj, waaye bi njël gi bëggee dugg laay door a yëg ay tànk yu dox di ñëw. Bi ma xoolee, ma gisal sama bopp ne Bukki Nduur mi moo doon dox di cëppi cëppi ak di wëy di ñëw ca teen ba. Ba mu agsee nag, dugg na ca biir, tànk ca ndox ma, naan ca, sangu ca, sotti ci suuf, yàqate ba noppi gaanuwaay, daldi dem. Dama bàyyi ba mu dem nag, ma bàyyi ba asamaan set, ma ñëw sa kër ngir wax la ko. Waaye waatal naa la ci Yàlla ne du man, Bukki Nduur mii la.
Waaw, kon ana lan moo tax say tànk ak say neefare ñu gis ko fa? Loolu mooy li ma jaaxal.
Waaw nijaay gaynde, dama jàpp ne rek bukki ci càncaayam ak ci pexem moom mii moo fa def samay tànk ak samay neefare. Waaye yow gaynde, xam nga ne lii du sama jikko.
Waaw Bukki Nduur, du dégg nga lim wax? Ana lan nga ciy tontu yow?
Nijaay gaynde, nijaay gaynde, maa ngi lay waatal ne lëg mii dafa bari ay tappale, mën a sos, mën a yàq der. Li muy wax moom lëg moom rekk ne moo ko xam, waaye man xaw ma ko. Ndax kat man ñemewuma benn yoon di ñëw ca teen ba nga xam ne yow kilifa gu mag gi yaa ko gas, ma fay def ay safaan. Lëg, yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tuumaal. Dinaa jooy ndax sama xol moo tooy. Ay lëg, lëg, bàyyil tuuma yi ma tuuma. Xam nga ne yow lañu gis, gisuñu ma, ndax say tànk lañ fa gis ak say neefare. Kon lii du man, yow la. Maa ngi lay waatal nijaay gaynde, lépp lëg la waaye du man, ndax man duma def mukk lu la naqari, ndax say bëgg-bëgg rek ci laay dox, yow nijaay gaynde. Nijaay gaynde, waatal naa la ne bukki mii li muy wax dara du ci dëgg, gëmu ci dara. Te itam nag ma jox la firnde ju leer, su fekkonte ne man maa jëf-jëf ju nu mel, kon du ma ñëw sa kër di la fajaru di la woo, ndax xam naa ne boo ñëwee ba gis neefare yi ak tànk yi di nga xam ne man la, te su boobaa di nga ma rey. Maa ngi lay waatal ne nijaay gaynde du man rekk, waaye maa ngi lay waatal ne du man, te nang ma mayaat sens. Bu ko defee dinaa la indil firnde yu gën a leer ne du man, bukki mii la. Noonu nag werante bu metti am ci diggante lëg ak bukki. Gaynde nag amul jaaxle lool, ndax bu dee lëg gëm na ay waxam, waaye nag ci moom la am firnde ne jëf ji moo ko jëf. Bu dee bukki nag, gaynde gëmul ay waxam, waaye nag amul benn firnde ci moom. Ba tax na dafa mujj laaj rabu àll ya taxawoon ca wet ga. Ñoom ñépp ñu ne: "Ah, ñun de li ñu jaaxal mooy jëf ji moom jëfu bukki la."
Waaye nag ci Lëg lañu am firnde. Li la jaaxal ñun moo ñu jaaxal. Waaye nag ndogal yaa ngi ci sa loxo. Loo digle rekk loolu lañuy def. Gaynde nag jaaxle lool. Noonu gaynde daldi ne ko:
Waa Bukki, yow léegi su fekkee ne Lëg moo def lii, lan nga bëgg ñu def ko Lëg?
Nijaay gaynde, man xam nga ne yàpp rekk laa bëgg. Te man duma lekk mukk wata boor. Man ndesit lay lekk. Te sa ndesit yow gaynde lay lekk. Te xam nga ne yow yaay buuru àll bi, te yow doo lekk yàpp bu fanaan. Yow yàpp bu bees tax ngay lekk muy wata boor. Te danga gore lool, Njaay Jaata. Saa boo lekkee yàpp danga ñu desal. Te Lëg mi kat ni ma ko gisee xam naa ne duuf na lool, bari na ndawal. Te dalaa tooñ. Ah, rey ko nga lekk ci, desal ñu ci ñu lekk, ndax man damaa xiif. Yàpp wata boor rek laa bëgg. Te Njaay Jaata, ci sa ginnaaw lay topp, loo rey rek ma lekk.
Yow njomboor Lëg Seen, ana lan mooy sa xalaat su fekkee ne jàpp naa ne Bukki moom moo jëf-jëf ju nu mel?
Waaw nijaay gaynde, yéene néeg la borom a cay fanaan. Yéenewuma kenn ci rabu àll yi lu bon. Li ma bëggal sama bopp rek laa leen bëggal. Bukki nag xam naa ne jëf ji moom moo ko jëf. Ba fii may wax ak yow, xam naa ne jëf ji jëfam la. Tooñ na ma nag, ndax tuumaal na ma loo xam ne defuma ko. Waaye soo jàppee ne moom moo ko def, ah, jéggal ko, nga may ko sens. Soo ko jàppaatee beneen yoon nag, bu la neexee lu la neex dogal ko ci moom. Ndax man moom duma lekk yàpp. Man gàncax gi ngay saxal ci àll bi, di digle rabu àll yi ñu koy roose, man ci lay lekk. Kon awma benn intérêt, awma benn njëriñ ci man may lekk yàpp bukki. Bukki nag amaana moom moo yéene lekk sama yàpp. Li ma lay digal daal gaynde, ci mbir mi li ma la cee xalaatal mooy mayaat ko sens, maanaam mayaat ko beneen yoon, ñu natt xool ba xam mbir mi dina amaat wala du amaat. Te itam bëgg naa dëgg ji feeñ ba ñu xam kan moo jëf-jëf ji. Waaye nag bu la neexee nga jéggal ko, ndax yow kat yaay kilifa àll bi, te ku baax nga, ku bari yërmaane nga, ku mën a jéggale nga.
Kàddu yi nga wax daw na sama yaram. Man mii di buuru àll bi, di kilifa àll bi, war a rafet jikko ci seen kaw. Dinaa rafetal sama jikko, dawal noblesse ci seen kaw ba baal leen yéen ñaar ñépp. Waaye di leen moytuloo ne lu mel nii ku ko fi defati duma xaar, dama lay rey ci pénc mi, rabu àll yépp jëfandikoo la. Ndax leer na?
Noonu ku nekk ci ñoom ñaar daldi ne waaw. Jotaay ba daldi tas. Ki nga xam ne nag mooy Lëg dellu këram, Bukki dellu këram. Waaye Bukki am lu ko naqari lool, ma ngay dox ca àll ba di wax naan: man daal xawma nan lay def ba gaynde rey Lëg, ndax gaynde kat man maa gënoon a nekk waayam, waaye fii mu ne Lëg moo ko jege lool nekk waayam. Nan lay def ba xàjjali leen ñoom ñaar?
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek.
La koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu nag la Bukki di doxantu ci àll bi, am lu ko naqari lool, ndax bëggoon ñu rey Lëg ba mu lekk ca ndawal ga, ndax ñaari intérêt la ci am: intérêt yi lekk ndawal ak intérêt yi Lëg effacé wu, moom mu remplacé ko, jëlaat palaasam ci wetu gaynde. Te gaynde du wor, te bukki dafay wor. Tax na palaas yi bukki amoon ci gaynde mu ñàkk ko, ndax bukki, gaynde xam na ne bukki workat la, du àndandoor, moo tax bëggul mu jege ko ngir bañ koo xamal dara. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy bukki, bu ñu doxalee 2 jàpp 3 fan, mu dem seeti Njamala, daldi waxtaan ak moom ne ko: "Yow Njamala, xam nga ne fan yi yépp teen bi dafa yàqu, ndax dañ caa def ay neefare yàqate ko. Gaynde digle ne nañ ko defaraat, te bis bi ñu ko war a defaraat jotagul. Fi mu ne ñun ñëpp a mar te amuñu ndox. Gaynde daf ñuy not, di ñu jaay doole, ndax àll bi féetee càmmoñ, nga xam ne fa la dex ga nekk, dex gu mag ga, daf ñu koo tere, ndax nee na daf ñuy aar. Lan moo tax yow Njamala doo résister, jéngu, wane sa fit ci kanamu gaynde? Bu ko defee ñun ñëpp ñu topp sa ginnaaw. Bu ko defee yow di nga mën a dem ca àllu càmmoñ ba naan ca dex ga, ñun itam ñu fekk si la naan ca dex ga. Yow mi nga xam ne yaa gën a jàmbaare, ndax dangaa njool, maasàllaa, sa taxawaay mën nga gaynde ñett ci taxawaay wala ñeent. Kon yow boo jéngoo war ngaa mën a xeex ak gaynde." Noonu Njamala ne ko: "Bukki, yow de nag dama doon lam-laamee ne danga maa bañ, waaye nag léegi am naa ci firnde ju leer. Gaynde mii di buuru àll bi, Yàlla jox ko palaasam. Ñun ñépp moo ñu man, moo ñu ëpp doole, moo ñu ëpp fit, moo ñu ëpp ngor, te moo ñu ëpp jom. Jikko yi yépp ay garaat la yu ko Yàlla montel, tee ñu ko ko nangul. Ndax nag su ma bëggee jéngu ci kawam, su boobaa daf may rey. Te yow ni nga goree dee ak ni nga ñàkkee ngor, suñu may lekk, ñii gën a lekk sama yàpp ci ngay bokk. Kon nag li ngay wax duma ko dégg. Te nag na nga jógee ci sama kanam, bu fi taxawati mukk di ma wax lu nu mel. Lu ko moy dinaa dem wax ko gaynde." Noonu bukki daal di daw ne ko: "Déedéet, déedéet, baax na, baax na, baal ma, dama doon waxtaan ak yow rek, waaye man kay waxuma la dara pour nga dem wax ko gaynde, baal ma ak." Daal di jógee foofu nag, daal di dem seeti ñay, ne ko: "Ñay, ñun rabu àll yépp mànkoo nañ ne yaa fi ëpp doole, yaa fi gën a rëy." Daal di koy tagg ne ko: "Yow ponkal nga, sa doom rek kenn ñimewu koo jege ci ñun. Yow sëb xëy xajul ci sunu xëy ñun, sëb xëy moo ëpp doole sunu xëy ak sunu gont. Kon nag yow yaa ki gën a màgg ci rabu àll yi. Xam nga ne teen bi dafa yàqu te lëg moo ko yàq, ba noppi gaynde daal di koy faral taf ko ci wetam. Xam nga ne gaynde daf ñuy jaay doole, te ñun nag dañoo war a jéngu, rawatina yow mi nga xam ne yaay ponkal mu mag bi. Man lii tax ma bëgg la. Waa demal nag nga jéngu ci kanamu gaynde, ne ko nag dañuy dem ca fa nga xam ne mooy ca àllu càmmoñ. Bu jaree sax ñu bañ ko wax dara, nga yot nànk dem ca àllu càmmoñ ba. Sooy dem sax mën nga maa yóbbaale, nga tànk fa ndox naan. Bu ko defee boo ñëwee nga meema ci ndox mi, ndax yow yaay kilifa gu mag gi." Daal di koy tagg. Noona nag ñay daal di yëg boppam ci li ko bukki wax. Mu daal di koy tontu ne ko: "Baax na, dégg naa li nga wax, dinaa ci bàyyi xel bu baax. Suba ci waxtu wi na nga ñëwaat, bu ko defee ndogal lu may jël dinaa la ko wax." Bukki ne ko: "Cum, xamul naa ne yow dooma gàntal, yow daal jàmbaar nga. Ñey kenn du ko ñaanal rëy, gudd fan rek lañ koy ñaanal. Ba tax na yaay jàmbaaru àll bi." Noonu nag la bukki daal di jayee ñey, ñey daal di jeyoxu, ndeysaan. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 3 bi, ñu jox leen dig daje épisode 4 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.